Mbokki Afomar TV, asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci lu gën a fës ci lu ñeel wàllum actualité. Coowal Malick ak Adamo moo ngi ne xas ci réseaux sociaux yi. Coow li daal dinay bari. Ki nga xamante ni nag moo di Malick, ginnaaw bi mu publier ay photo lomotifu Adamo, moom Adamo moom nag daal dinay mer ba futu, amalub live ci page Instagram am ngir indi ay leeral ci jëf ji nga xamante ni Malick da ko koy tuumaal. Moom nag daal dinay wax ni li ci vidéo bi nekkul moom. Loolee tax na nag moom mu daal di wane awraam ci réseaux sociaux yi, ba coow loolee nag moo ni kuru ci réseaux sociaux yi, ñëpp di wax. Gis nañ ci ku ci mel ni Jumboor yi génn na daal di ñaawlu li nga xamante ni Adamo def na ko. Gis nañ ci tamit ku ci mel ni 10 000 problème ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi naqarlu musiba nga xamante ni Adamo daal dina koy def.
Nañ kucc kuccal ci kii, maskara ko, ooy ko. Adamo, suñu papa Njaga Mbay dafa wax wax bu am solo. Nee na gis nga, boo bañee nit ba yow da ngaa jóg pour dem si sëriñ liggéey ko, nga romb ko muy jëfandikoo drogue, nee na jaratul ngay dem si sëriñ, li nga bëgg léegi nga am ko. Gis nga sa digganteeg Yàlla, boo ko bëggee leeral nit ñi rek da ngay weeru, parce que gis nga Yàlla mi la bàyyi foofu, rayu la, rey say moroom ñu xam ni ñoo la gën, gënoo leen. Yàlla moom, boo amee looy leeral ci moom nga war a leeralee, mais pas ci nit ñi. Nit nag, gis nga ñi nga doon weer, ñooñu dañ doon weeru avec plaisir, te weeruwuñu sax, nit moo ko doon jël di la ko jox, yow mii nga di leen weer. Mais yow nga dem ba toog yow di weer sa bopp, commencé weer sa bopp. Gis nga booy bi lii mu génnee, maa ngeeg yu ko gën a garaaw fop, mais looy yedde waay yàllaale si musal. Ñun dañuy wax ak yow rek pour nga bàyyi ko, parce que bañuñu la, sénégalais nga ñuy sénégalais. Suñu sañoon nga def lu rafet, yaag Pa Mbaay om zozo, xam nga, ak góor jigéen boobu nekk fële. Lii jekkul, jaadul. Ba pare bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Boo amee loo namm sa bopp, am na loo xam ne nii genn wàll boo xam ne say mbokk ñoo ko moom, parce que nit, kaay la ma wax leen dara, gis nga nit li ëpp solo si moom mooy ñaari soldaar moo ko topp. Gis nga nit bu fekkante ne sam xel mooy garder sa jëmm, di nga def lu baax, mais bu fekkee sa xol mooy garder sa jëmm, lu jóg nga def musiba. Moo tax ñenn ñi di jam ñenn ñi, ñenn ñi di rey ñenn ñi, ñenn ñi di xuloog ñenn ñi, ñenn ñi di yóbbu ñenn ñi police, lu nekk ñu koy jëflante, parce que xol bi bu garder jëmm bi, loo ko def day fayu. Léegi nag lenn moom moo mën a am. Léegi yow yaa toog futteekul sa bopp ci digg Sénégal gépp, te yow ñi nga doon jot seen vidéo, ñooñu nit moo doon jël seen vidéo jox la. Adamo, am na loo xam ne ni jekkul jaaduwut, am na lu jekkul jaaduwul. Ba pare ci réew mii nga nekk, ba pare yow da ngay taxaw wax ni lii su ma ko dugalee sama compte Instagram bloqué ma. Léegi segam tubaab yi ñoo xool li ngay def yow bañ ko, ñun nag lan lañ war a def? Ba pare Sénégal, ku ko sénégalais ku ko xam, xam ko ci civilisation. Ñun civilisation bi fekk bi diine di ñëw, fekk na fi civilisation laa wax, fekk na fi civilisation. Yonent bi sax bi mu ñëwee Màkka fekk fa civilisation, da ko cee bàyyi ba pare yokk ci diine. Mais lii si àddina kenn mësu ko def. Xoola yow, futti wuñ la, sàccoo, dóoruñu la, defoo lu bon, nga toog di futti sa bopp. Gis nga bu doon man maa yow, damay jege samay mbokk actuellement. Yow nee nga yaa téye àdduna bi. Lan nga téye àdduna bi? Parce que yaa fiy def lu kenn dul def. Rusoo, jomboo, doo xalaat, amoo kilifa, kenn mënu laa xelal. Yow yaa yor sa xelum bopp di ko doxal, mel ni ku amuli mbokk. Lii de rusloo na sa ndey sax.
Adamo, waxoon naa la ku laal Sidi Diop Yàlla won la ko. Waxoon naa la Oustaz Pape Hann kilifa la, ku ko laal Yàlla won la ko. Mbathio Ndiaye nga bëgg ko jàppee moso feebarkaay, ñu lay fay nga xëy ruube. Sëñ Moustapha Dramé, yàllay kese moo la weer. Sëñ Moustapha Dramé dafa nekk kilifa boo xamante ne du waxantoo, te lépp lu mu la wax preuve la. Billaahi wallaahi watallaahi, Yàlla bu sama yaay fekkee sama njëriñ. Man toog naa xalifa rapport toog mu ne ma billaahi wallaahi watallaahi, Adamo mii danaa ko weer ba àdduna xam ni weer naa ko. Si Moustapha Dramé weer na la, borom baatin la, borom mbir la. Lu mu doon da kaa doon si ay maamam, doon ko si baayam. Boo ko jéggalul dalay faat. Góor jigéen international nga, góor jigéen pire nga. Vocal yaa ngi commencé senn, vidéo yaa ngi commencé génn. Adamo commencé naa cëppeel képp kii Sénégalais nekk góor jigéen, yaa xam artiste ak ku mu doon. Adamo commencé naa yàbbi, da ngaa tiit. Sëñ Moustapha Dramé, jërëjëf. Site internet yi nga xamante ne ñoo doon liggéey ak Adamo, li xew si réew mi rek ñu envoyé ko Adamo ne ko waxal si cas bi. Site internet yooyu, ku ne xam nga sa bopp. Maa ngi leen di ñaan man 6000 problème, kenn ku ne na nga génnee say preuve.
Kenn ku ne na nga fexe vidéo yi fii na nga ko dugal, Sénégalais yi xam ne Adamo góor jigéen la, pour bu kenn bañ a waxati si mbirum Adamo. Fu ne dafa tiit ba mu ngi génnee ay vocal, mu ngi génnee ay message. Sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese moo la weer. Sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese waxoon na la ni lan nga koo xamante ne kilifa la muy Pape Hann. Pape Hann nga bëggoon toroxal, Yàlla toroxal la. Te sëñ Moustapha Dramé du waxantu.
Maa ngi nii police, incha Allah, di def sama plainte, joxe numéro Malick ak vidéo yi ma defal. Bu demee ba tribunal, mu wane vidéo entier yi, ñu xam ne man kenn du ma sosal, man doomu réew mi laa.